Ma wax ko sama problème et tout. Paa bi daal di may ne boo bëggee waaj ji ñëwaat, dafa am luy dugal sa kanam, mais faaw nga sekk ak moom. Xam nga man moom dama vierge, sama famille ñëpp noonu la ñuy yaree, da ngay téye sa virginité et tout.
Waaw.
Léegi ma waxtaan ak paa bi, paa bi daal di may ne lii danga koy def sa kanam. Ma ne ko mënuma ko ci def parce que dama vierge.
Waaw.
Ma ne ma d'accord. Léegi paa bi ne ma dangay ñëw léegi fii chaque timis, boo ñëwee ma lay sang, genre yooyu noonu. Léegi premier jour ma dem fa, ma sang normal. Après ma ñibbi si, ma toog. Après deuxième jour bi ma dem, ma sangu, mais paa bi moo ma doon sang. Pour dire vrai, neex ma woon, mais dafa nekkoon di làmb sama yaram bi, di laal sama ween yi, dugal loxoom bi ci sama awra bi.
N'importe quoi. Man dama lay confirmer li nga xam ba pare di yow dafoo jinne jàpp la. Jigéen ñi, baal ma xarit. Waaw, ma chérie, baal ma, ma duul ba pare. Dafoo jinne jàpp la. Parce que yow xam nga xel ne sa jëkkër ji daa nopp xale bu jigéen. Waaye da nga bëggoon man bés si ma modifier wax ji, bëgg a dalal. Man duma dalal sa xel, déedéet. Man dama li boo wootee boo dëgg gi moom da nga koy dégg. Su ma waxee dëgg gi nag, ma gis na yow dëgg googu ma la wax bëggoo koo dégg, damay ñëw ak yow ci li nga bëgg ci beneen côté bi. Dama la naan garaawul, nobu ko. Waaye xam nga xel ne, ma chérie, je te confirme que li nga xalaat noonu, c'est ça qui est ça, n'est-ce pas? Daa nopp xale bu jigéen bi, dégg nga? Allo, baal ma xarit, ça va?
My bestie, ça va bien, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Tu es toute belle, macha Allah.
Merci, c'est gentil.
My bestie, en fait man de dafa amoon benn problème bu ma amoon, bu may fracassé, bu may perturbé en fait.
Waa, lu xew?
Man dama nekk jeune. Ma samay parents teel a séparé wu, may jàng di jàng ba Yàlla def ma am samay diplôme et tout. Après, par la suite, j'ai connu un gars. Benn xale bu góor ma xamanteel. Ñu nekk di génn. Mais le gars, mën naa ne bëgguma woon, il n'avait pas du tout mon temps. Dañ naan génn di bàyyante, di génn di bàyyante, di génn di bàyyante, ba benn jour sama xel nag am ci lu mu dem. Bu leen ma jugé nag, damay wax sama problème rek parce que loolu
Ku la jugé, ma bloqué ko, ma chérie. Luy loolu kaayee ma gënal commentaire yi.
Te ba léegi nii mën naa ne dama koy rëccu, Yàlla xam na loolu.
Loo def?
Léegi dama demoon ci benn paa sëriñ bu ma xamante loon, sama benn copine moo ma mettroon en contact ak paa bi. Mais xamoon naa ko, mais sama copine bi aussi xamoon na ko. Léegi ma dem fa, ma wax ko sama problème et tout. Paa bi daal di may ne boo bëggee waaj ji ñëwaat, dafa am luy dugal sa kanam, mais faaw nga sekk ak moom. Xam nga man moom dama vierge, sama famille ñëpp noonu la ñuy yaree, da ngay téye sa virginité et tout.
Waaw.
Léegi ma waxtaan ak paa bi, paa bi daal di may ne lii danga koy def sa kanam. Ma ne ko mënuma ko ci def parce que dama vierge.
Waaw.
Ma ne ma d'accord. Léegi paa bi ne ma dangay ñëw léegi fii chaque timis, boo ñëwee ma lay sang, genre yooyu noonu. Léegi premier jour ma dem fa, ma sangu normal. Après ma ñibbi si, ma toog. Après deuxième jour bi ma dem, ma sangu, mais paa bi moo ma doon sang. Pour dire vrai, neex ma woon, mais dafa nekkoon di làmb sama yaram bi, di laal sama ween yi, dugal loxoom bi ci sama awra bi.
Waaw.
Yaa ngi comprendre? Muy dugal loxoom ci sama awra bi, loolu nag neexuma woon. Après ma ne ko ndax nii ngay sangee? Mu ne ma waaw, nii laay sangee. Mu nekk di ma def ay attouchement yoo xam ne nii neexuma daal, te man 18 ans rek laa am. Après ma ne ko li nga may sangee nii de, man moom franchement neexuma. Mu ne ma nii la ñuy sangee, waa ji dina ñëwaat. Après mu am lu mu suul et tout. Ma ne d'accord, ma dem. Mais bi ma ñibbee, affaire bi daf ma metti woon, ma mën ma ci woon wax ak kenn. Ba léegi nii may besi loolu génnul sama gémmiñ, ndax aw ma ku ma ci waxal, parce que bëgguma ko wax nit mu juger ma, alors que loolu noonu nekkul woon sama intention en fait. Après si loolu noonu ma toog.
Kon paa bi awra musul glissé ci lambato yi. Merci Fachi, merci mon bébé. Ci lambato yi la yam.
Waaw, dafa nekkoon di dugal loxoom sama awra na man ndax yaa ngi sentir dara, ndax ndox mu ngi génn, genre yooyu noonu. Ma ne ko non, non, dara génnul.
Ok.
Après bi ma ñibbi, nee naa ko li nga ma def nii de moom franchement neex ma.
Non, je veux dire que baaraam rek la paa bi, loolu rek la mës a dugal sa taat yi, awraam daal, rien du tout, vol direct amul, escale amul.
Waaw, baaraam rek la dugal sama awra bi te loolu noonu neexuma woon.
D'accord, ok, léegi.
Léegi ma toog, ma ñibbisi, ma toog, affaire bi di ma fracassé, affaire di metti ma trop trop trop. Après ma delluwaat fa, ma ne ko man de xam naa ne affaire bi dama koy bàyyi sax parce que yitteelatuma te xawma woon lu ma fi dugal. Ma ne ko léegi li nga suloon noonu ndax ma nga ko dindi? Mu ne ma waaw, d'accord.
Kon jotoon na def affaire yi sa biir taat yi?
Jotu ko ci def parce que man maa accepté wul woon loolu noonu, accepté wu ma ko woon.
Waaw, loo ko ne mu dindi ko? J'ai pas compris.
Non, dafa am lu ñu suuloon avant.
Waaw.
Daa am lu ñu suuloon. Biñ suulee ba pare, après ma dem mu may sang, mu jël loxoom, foofu la jëlee loxoom di ko def sama awra, di làmb sama ween, di def sama yaram bi lu ko neex. Après man ma ni ko li ma sangee nii de moom, franchement bu dee nii ngay sangee neexuma, man maa ngi ñëw dem te xam naa ci waxal sama papa.
Ok.
Mu ne ma non non, bu ko wax dara, noonu la ñuy sangee, truc du genre yooyu noonu. Ma ne ok. Après ma delluwaat fa, ma ne ko liggéey bi ndax ma nga ko dindi parce que amatuma benn importance. Mu ne ma d'accord. Après ma dindi ko. Mais chaque fois affaire bi dafay ñëwaat sama xel, damay rëccu lu bare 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 li tax ma dem fa lépp dama koy rëccu, wallahi my best.
Waaw.
C'est la première fois ma ñëw di ko ubbi sama gémmiñ di wax jëf ci ba def ci parce que je m'en veux tellement, waruma woon def loolu parce que mën naa ne aussi lépp lu ma dal maa ko teg sama bopp parce que su ma dem woon di ko wax sama problème amaana du ma def loolu. Ma bëggoon nag ay conseils parce que affaire bi daf ma metti te ba léegi nii daf ma metti, daf may perturber en fait. Voilà.
Attends, bala nu ñu koy waxatee, après yow ak sa jëkkër, parce que li nga demoon pour def noonu da nga koo mujj bàyyi. Mais yow ak sa
Waaw, daf ko sulli, daf ko dindi parce que dañu yëkki woon benn xeer ñu teg ko ci. Ñu suul ko teg ci benn xeer du mag.
Ah waaw, moom laa léegi yow ak sa jëkkër, ça va wala ça va pas?
Non, nekk woon sama jëkkër de, sama benn copain la bu ma xamante dama ko bëggoon trop.
Yow li nga doon def, c'était pourquoi? Pour mu takk la? Ma xalaat sama jëkkër moo dugg si, moo tax sama xel mi yëpp dem.
Pour ñu nekk pour ñu nekk en couple, genre ñu continuer suñu relation et tout. Pour dire vrai, dama ko bëggoon liggéey pour ñu nekk en relation, continuer suñu relation.
Ah ok.
Voilà.
D'accord, léegi waaja fu ngeen mujj yéen ñaar?
Waa ji bàyyante nañ, actuellement il fait sa vie, moi aussi je fais ma vie, je continue mes études, man maa ngi dund sama dund.
Ah.
Jusqu'à présent nii am naa copain aussi, maa ngi dund sama dund.
D'accord, yow kon problème bi da nga bëggoon juste raconter ñu sa expérience bi nga dund ak clé concentré wu ma.
Voilà, loolu daf ma perturbé, daf ma déranger trop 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 sax, daf ma metti. Peut-être que mën nga bañ a comprendre su ma lay expliquer.
Si.
Mais daf ma metti.
Si, comprendre naa. Comprendre naa, benn lenn la, benn poids boo xam ne mu ngi woon sa bopp bi, tu avais besoin de le partager avec quelqu'un.
Et c'est la première fois ma koy wax te yow yaay première personne di ma ko wax. Moo tax ma bëggoon ay conseils aussi.
Quel honneur. Macha Allah, ma chérie, qu'est-ce que tu veux que je te, lan nga bëgg ma conseiller la?
Genre que li ma def xam naa ni baaxul, jëlee ma ci lu baax. Mais j'ai envie de parler quoi. De me défouler, de sortir.
Ma chérie, Il faut que lenn nga xam ko. Xam nga paa bi.
D'accord.
C'est vrai que làmbatu na la, def na la ay mbir. Boobu ñaata at nga amoon ba mu lay def yooyu?
Maa ngi am 18 ans rek laa amoon.
Xam nga ma chérie, paa bi dugalul awraam ci sa taat yi. Peut-être mu ngi la doon làmbatu di la def ay mbir, mais li
Dugalu ko moom, franchement. Ni mu dugalee loxoom ci sama awra bi daf ma metti, en plus dafa doon metti et tout parce que man mosuma xam góor.
Baaraam. D'accord.
Mosuma xam góor, mosuma sekk ak góor dara franchement.
Ok ma chérie, xanaa dafa am ku la bëgg a takk?
Non non, c'est pas ça sax de.
Bëggoo sa yi ji ngay dute ba xam sa ndaw bi mu ngi fa, parce que yéen bu ngeen ñëwee yenn saa yi, je suis désolée di wax yii rek, dafa fekk da ngeen di xalaat ba xam est-ce que seen ndaw mu ngi fa ou pas, wala est-ce que dañ leen di takk. Yéen loolu question bi Bu ngeen ko laajtee rek dafa fekk waaw.
Loolu moom c'est vrai moom. Loolu moom c'est vrai.
Yéen la plupart du temps miin naa leen miin goo xamante ne jël naa tellement de cas pareil que jeexantal bi à chaque fois mooy xaw ma ba xam sama ndaw mu ngi fi wala déet. Parce que coow li coow li yëpp Loolu foofu ngeen may kiiwee, foofu ngeen may daanale.
Loolu moom c'est vrai, tu as raison sur ce point.
Ma chérie, moo tax ma ne la
En plus de ça aussi, j'avais besoin de me défouler, de sortir.
Waaw, je comprends, tu avais besoin de raconter ton histoire, mais gis nga xarit, baaraam mun na génnee ndaw, mun na bañ a génnee ndaw.
Loolu noonu.
Ndaw fi mu nekk dafa sori.
Dëgg la.
Ndaw fi mu nekk caaxaan génnew ko. Jigéen jëkkëram awra dugg na sax te ndaw bi taxu ko mu génn. 3 jours après ndaw bi doogay génn wala 4 jours après. Pourtant chaque jour mu sekk ak jëkkëram te ndaw bi du bouger.
Bés, tu es très intelligente. Loolu ngay wax ndànk yow, luy loolu? C'est pas pour rien ma toog fii di conseil.
Tu es très intelligente, macha Allah.
Mu ngi noonu. Yow yaa ngi ci sëy bi nii ba léegi?
Maa ngi ci sëy bi.
Ma chérie, damaa xamul yow ana sëriñ. Sëriñ proposé la, s'il vous plaît, nañ waxante dëgg nag, nañ bàyyi suñu caaxaan yi ak suñu xel yi ñuy foye di foye waaye la xelu njàmbur yi. Parce que yow naka la sëriñ coupé naka di la naan kaay dëkk sama kër ak kaay def lii ci koo xam ne dangaa dem di ñaanlu pour sa yow ak sa borom kër, n'est-ce pas? Sëriñ bi di la proposé yu doyee di yi te yow remettre ko à sa place ba ku dend ak yow remettre ko à sa place. Yow léegi nga def lan? Sëriñ bi au lieu yow nga boole la la métti woon ak la la neex ak lépp lu la métti woon ci àdduna nga sotti ko sëriñ bi te boole waale ko ci xamoo duuli gat waaye rien du tout.
Ça va bien, merci. Ba bés yi man de dama moom problème, bëgg nga conseil ma.
Kolle nag raxas bool boobu, arrêté ko ba kaa bi jeex, s'il te plaît.
Ok.
Bëgg gi ñu bëgg kaa rek, à tout moment mën ngaa tëb ñëwal.
Ok.
Ragaluma loolu, waaw.
Bés yi man de dama moom problème. Man damay sëy. Def naa 5 ans de mariage. Mais sama jëkkër daal day doxaan rek.
Waaw.
Léegi day doxaan, ñu si jotee di si jotee, ma dem benn yoon. Après ma am kuñ ma booleel, loolu sax moo ma gën a tiital, benn marabu.
Waaw.
Léegi marabu bi defal ma si ay ñaan.
Waaw.
Ma amaat problème.
Waaw.
Léegi ma woo ko parce que am na yeneen ñu ma waroon jox, mais ma woo ko tey di ko expliquer ak sama situation tamit parce que moo ma fi bàyyi si sëy bi. Mënuma dem parce que mooy loolu, sama côté mooy loolu. Mais ma expliquer ko, après mu ni ma ndax mën nga dëkk fi ma dëkk.
Moom mara
Ma ni ko billaay marabu bi mu ni ma est-ce que mën nga ñëw nga dëkk si man?
Ok.
Ma ne ko dëkk si yow? Après mu ni ma waaw, léegi man ma yor la.
Waaw.
Comme sa papa dundul, xam nga, ak sa situation affaire yooyu te sa jëkkër bi mooy loolu. Léegi mën nga ñëw nga dëkk si man affaire yooyu. Après mu ni ma, ma ne ko non non, man dama bëgg defal sama bopp, ma génn, ma préparé sama bopp génn si sëy bi. Ma luyee. Léegi mu ni ma garaawul, mën naa la fase, wax ma ñaata nga bëgg. Mais bi ma ko waxee dama raccroché rek, mu woo la ndax duma tiit, damay sax lox. Ndax li ma jot a jox ma utiliser ko si yooyu lay xalaat.
Dalaa am yum la jox nga sangoo ko.
Waa, am na yu ma joxoon ma sangoo ko, léegi am yu des. Ma am problème, ma woo ko, ma ne ko ndax yeneen yi mën naa si jot parce que maa ngi am problème ba tey. Mu ne ma affaire sëriñ da ngay topp rek, comprendre nga. Man damay am problème, lu may am problème lu bari sëriñ moom ma koy teg parce que avant may marié wu am naa problème. Sama benn copain liggéey na ma, ma am doom hors mariage. Léegi ak sama situation loolu moo ma gën a poussé sax ma dugg ci sëy bi.
Sa copain nu mu la liggéeyee nga am door doom hors mariage, luy loolu?
Waaw, parce que dañ ma ko expliqué woon, mais moment boobu man gëmuma ko woon. Parce que man defoon nañ ma lu nekk pour ma bàyyi xale bu góor bi, mais man mënu ko woon bàyyi. Te avant tamit bëgguma ko woon quoi, bëgguma woon xale bu góor bi.
Ku la ne sa copain da laa liggéey, ma chérie?
Sama benn xarit, mais kooku dafa mu bëggoon, mais man jalousie la yaakaaroon ni moo nekk suñu diggante. Comprendre nga?
Kan moo la bëggoon noonu?
Ki ma ko expliqué daf ma bëggoon.
Ah, ki la expliqué ne sa copain bi daf la liggéey, moom daf la noboon.
Daf ma noboon, ok.
Te yow loolu amoo benn déduction boo ci am daal ci sa xel mu sell?
Non, non.
Ah.
Mais man xale bu góor bi musuma ko woon bëgg. Non, dama juum, xale bu góor bi musuma ko woon bëgg. Comprendre nga? Mais moment boobu daal man dégguma woon, du ma dégg, du ma gis, comprendre nga? Ba lépp lu ma nit di wax, lépp lu ma nit di wax, du ma comprendre. Comprendre nga? Mais après bi ma accouché dafa mel ne mooy loolu, xale bu góor bi musuma ko bëgg.
Dafa mel ni xale bu góor bi musuma ko bëgg. Après nag la ma copain bi expliqué clairement di jotoon xew et tout. Mooy loolu, wax ma ki ko wax, parce que ki ko wax loolu tamit mbokku copain boobu la.
Khady, Mon amour, merci beaucoup, t'es chou.
Mais man loolu du sama problème, mais man sëriñ bi mooy sama problème.
Ah, sëriñ bi coupé ak yow léegi nii.
Man loolu mooy sama problème.
Yow yaa ngi ci sëy bi nii ba léegi?
Maa ngi ci sëy bi.
Ma chérie, damaa xamul yow ana sëriñ. Sëriñ proposé la, s'il vous plaît, nañ waxante dëgg nag, nañ bàyyi suñu caaxaan yi ak suñu xel yi ñuy foye di foye waaye la xelu jàmbur yi. Parce que yow naka la sëriñ coupé naka di la naan kaay dëkk sama kër ak kaay def lii ci koo xam ne dangaa dem di ñaanlu pour sa yow ak sa borom kër, n'est-ce pas? Sëriñ bi di la proposé yu doyee di yi te yow remettre ko à sa place ba ku dend ak yow remettre ko à sa place. Yow sa raccroché bii, xam nga lu muy nirool? May ma ma réfléchir.
Non, non.
Ah, nañ waxante dëgg.
Non, non, kooku paa la, bestie, may bestie, paa la.
Bu dee paa la nag, góor la yor awra ni góor yépp, luy problème bi? Nee na du kii paa la, comme si paa yi daal daal, je sais pas, bokkuñu ci askan bi, luy loolu?
Non, non, du loolu de, comme li ngeen ne dafa mel ne may ma ma réfléchir la, loolu laa.
Ah, man de loolu laa ci déduire de.
Comme moo ngi ak sama tur, sama sant, dama ko bañ ñàkk kersa mu def ma dara. Tu vois, loolu lay daw.
Ah, loolu tamit de kii la, lay la de.
Non, si loolu moo am sax.
Lay la xarit, c'est bien. Ah waa léegi Léegi nag on fait comment?
Loolu moo am sax. Man ay conseil laa soxla woon rek.
Ma chérie, man de à part nga remettre sëriñ bi à sa place, gisuma leneen. Yow moom lim la defaral noonu, est-ce que marché na lim la jot a liggéeyal?
Non, marché wul, moo tax ma yaakaar ni li ma liggéeyal du pour man ak sama jëkkër.
Man daal yow dama foog ne da nga am xel mais utiliser woo ko, ma chérie. Parce que pourquoi? Yow sëriñ, dem nga ci sëriñ nga ne ko defaral ma lii, nga am yaakaar lool ci moom, mu jox la ay jox la yow sangu nga ba gajaf. Xarit, sëriñ sangu nga ba gajaf, yaa ngi mel ni ku ñu xooj ci bërigo saafara, tellement que foo romb di xeeñi saafara, te yow sa dara marché wul, sa dara doxul. Yow sëriñ bi doomaraam jooju woo la ne la ñëwal dëkk sama kër ak di la jox wax yu doye di. Merci maam Ndiaye, maam ñaka, maam Dia, di la wax yu doye di. Yow léegi nga def lan? Sëriñ bi au lieu yow nga boole la la métti woon ak la la neex ak lépp lu la métti woon ci àdduna nga sotti ko sëriñ bi te boole waale ko ci, xamoo duuli gat, waaye rien du tout, rien. Moom daal coupé na sëriñ bi tey naan ah dama bañoon. Ma chérie, bu dee dangaa bëgg a séq ak quoi que ce soit ak sëriñ bi wala danga ko bëgg a lekk ak wala du man nga ci gunge, ma du ma la ci gunge. Doo ma dugal de, man nee naa leen du ngeen ma dugal ndax ëpp leen ma xel, man kenn du ma dugal. Loolu boo koy def te nekk ci sëy na doon sa décision bopp, parce que ëllëg lu la ca loo ca góobee rek xarit gar ko. Ndax yow xam nga xel ne sëriñ bi xamul duuligat, maa ngi mooma yam rek, dañooy tiit rek di duul nii. Kon xam nga ne li nga lay nii du lay bu baax. Comme quoi que ne damay bañ mu yàq ma, déedéet ma chérie, ay yor na sama kiiwu yaay ak sama kiiwu papa, non non non. Kooku bu mu noon heure bi kenn waxatu ko, du la proposer. Kon daf lay liggéey nga koy topp comme xaj ak maître am, du soxla naan la ñëwal, yow yaay ñëwal sa bopp. Kon bu boobaa dañuy xam ne mën na, waaye ku mënul rek mooy def lii di la jéem a doxaan di dugal ay sëriñ yu di kii caga la, kii du sëriñ, caga la. Xam nga ko nag, waaye li nga doon xalaat noonu confirmel naa la ko. Après tu en fais ce que tu veux, ma chérie, dégg nga?
Ok, my miss.
Voilà, sa jëkkër moo mën sa copain bi nga bëgg.
Je te jure, sama jëkkër Yàlla moo ko sàkk, ñeent la yor.
Pardon?
Ñeent war ci Alxuraan, ñeent la yor.
Benn, ñaar, ñett, ñeent.
Je te jure, Yàlla ko sàkk. Heure ba nag moom bu bàccu rek leneen lañuy wax. Je te jure, moo ko mën fuuf. Te nangul na ma lépp, lépp la may defal.
Te kawlal bi mu ngi la fay xët ba sa dënn bi rëcc.
Lépp, lépp may bes te lépp. Lenn daal la ko sama copain ëppale mooy que ni moo ko ëpp xaalis tuuti te moo ko gën a rafet aussi, mais sama jëkkër moom macha Allah, rien à dire, rien.
Njëkkoon am copain. Copain bi fi ma lay wooye nii fi lañ xamante. Ñu daan sekk lu nekk, ma bëggoon ko trop. Ñu bu jógee fi dem tukki feneen. Léegi bi mu demee tukki feneen, mu changé comportement, du ma woo, du ma lijjanti. Abandonné ma quoi. Léegi après bi ma abandonné, fekk man ki ma takk ne xamoon naa ko bu yàgg. Maa ko bàyyi woon Sénégal. Léegi bi ma sama copain bi abandonné, ma defaat le tout ma nekkaat ak ki ma takk nii. Léegi bi ma kii abandonné, ma def le tout ba.
Toto, mon bébé, merci ma chérie.
Ma def le tout ba indi ki ma takk nii fi ma nekk.
Ma chérie, kaa bi si boppam moo may nelaw loo na dëgër tuuti, s'il te plaît. La ilaha illallah, tey moom yéen a ngi may tayal loo dëgg.
D'accord.
Bu leen ma tax a ñàkk kersa, s'il vous plaît, ndax dinaa commencé wàccee bi. Merci Toto, mon bébé. Dinaa commencé kaa bu ñàkk xorom, tu descends, parce que ba ñu commencé ba léegi ñàkk xorom rek kay dugg si. Ba pare nag boole ci mu nooy na njaxlaf tuuti, au moins ñu am envie déglu la.
Dama fott sama bakkan yi moo tax.
Vas-y ma chérie.
Léegi bi ma defee le tout ma indi sama jëkkër ji. Mooy ki ma takk nii. Léegi ma nekk ak
Attends, kii bu leen ko bloqué de, s'il vous plaît. Voilà. Voilà, Elimane, maa ngi sañ sa bunu bu naaneesu bàyyi, dégg nga. Voilà, ñëwal ma chérie.
Léegi bi ma indi ki ma takk nii, ma bon ñu nekk ensemble, kële moom abandonné na ba nekkatuma ko. Léegi maa ngi nekk ak ki ma takk nii. Bi ma nekkee waa ji, ma nekk ak kii ba kii takk ma. Léegi nag kee demoon abandonné ma, daf ma commencé message ñuy déggante, mais à chaque fois daf may bàyyi ma tasal ma takk la parce que man dama la bëgg.
Luy kaa bi Collé, lu waraloon sa woote?
Man dama bëggoon nga conseil ma, sama copain bu njëkk bi, maag moom dañuy déggante tout le temps.
Te yow yaa ngi si buumu sëy?
Waaw.
Waa, loola teree bu fekkee noboo sa jëkkër ji nga génn ci?
Franchement maa gis na sama jëkkër ji daf ma bëgg ma gëmeewu ma, daf lépp la ma nangul. Li ma kee bañal lépp daf ma ko nangul, daf ma comprendre ci lépp, bëggul ma sonn ci dara.
Ok.
En plus góor la, Yàlla ko sàkk, moo mën këlif aller retour fépp sax.
Sa jëkkër moo mën sa copain bi nga bëgg?
Je te jure, sama jëkkër Yàlla moo ko sàkk, ñeent la yor.
Pardon?
Ñeent, war ci Alxuraan, ñeent la yor.
Benn, ñaar, ñett, ñeent.
Je te jure, Yàlla ko sàkk. Ba nag moom bu bàccu rek leneen lañuy wax. Je te jure, moo ko mën fuuf. Te nangul na ma lépp, lépp la may defal.
Te kawlal bi mu ngi la fay xët ba sa dënn bi rëcc.
Lépp, lépp may bes te lépp. Lenn daal la ko sama copain ëppale mooy que ni moo ko ëpp xaalis tuuti te moo ko gën a rafet aussi, mais sama jëkkër moom, macha Allah, rien à dire, rien.
Ah si, y a quelque chose à dire kay, ma ne ko y a quelque chose à dire kay.
Juste à propos de l'argent.
Waaw, l'argent yii lay def, ma ne ko xaalis rek ak a doon xaalis yii lay def. Yenn saay góor baax le torop. Nee na xaalis rek. Déggal ma yero moom ci côté bi naan xaalis rek kii. Moom tey bu naan xaalis rek. Loolu rek la dégg.
Amul xaalis te mais lim am tuuti mi ngi koy bokk ak man.
Ndeysaan ma chérie. Gis nga xaalis nag yii lay def nag. Xaalis yii lay def. Gis nga xaalis, ma chérie Collé. Gis nga xaalis boo amul ngor dëgg. Yeesaay di nga jaay sa ngor ndax lii. Cela veut dire mooy andi nga bàyyi sa jëkkër ji dem sa dëkk góor. Yow xam nga.
Problème bi du xaalis bi. Man mën naa ko comprendre parce que man sama situation aussi, ça moi je gère ma situation. Mais le problème en est sama copain bay dañoo yàgg, yàgg nañ, yàgguñu, mais dañoo sekk lu nekk. Dem nañ ba ma jëloon ci ab sax, mais.
Yow kay bul ne xaalis la, yow neel nobel, yow neel kii, yow sa jëkkër noboo ko, yow kële danga ko nopp.
Kii dama ko nopp, dama ko nopp de trop.
Voilà, c'est pour cela xam nga.
Pourtant de bu ma envoyé message, je le lis sur le sang tellement que dama ko bëgg. Mais sama jëkkër man dama plus des moments et des moments sans répondre.
Mais sama copain bi, dès que ma gis message am, day mel ni que ni dafa am lu dugg ci man.
Ndeysaan.
Je te jure, des fois daf may woo di ma envoyé ay gelu tubaabam, des fois daf may expliquer ay ko gelu tubaabam.
Damaa xamul lu tax yow, ma chérie, lan mooy yow nga nekk ci sëy ba pare, ma chérie, di dégganteeg nit koo xamante ne danga kaa nopp. Franchement kay, lii mooy torturer sa bopp, lii mooy doo mës a si, parce que nañ waxante dëgg, lii mooy torturer sa xol, torturer sa bopp ba pare doo may place sa jëkkër ji pour mu mën a dugg sa biir xol bi.
Voilà, c'est ça.
Parce que yow mënoo nopp kële di dégganteeg nobel, tant que ki nga nopp yaa ngi dégganteeg moom, sa nobel bi du ma sa jeex.
C'est ça.
Te nopp boobu nga ko nopp moo tax yow sa jëkkër ak lu mu mënti def du mën a am accès. Gis nga, mu ngi lay satisfaire boor bu nekk, mu ngi jéem lu ne wan la mbëggeelam ba daa dee ci yow. Waaye gis nga, yow mënoo koo bëgg comme ni nga bëggee sa copain bi, parce que ma chérie.
Billaay, lépp dañ daan sax man damaa liggéey sama jëkkër tellement que daf ma bëgg ma ragal ma. Je te jure.
Tu vois.
Bu ma ko nee toogal day toog, bu dem du dem. Tout ce que je lui dis, il le fait sans pré du wax dara.
C'est pour cela, ma chérie.
Je la torture sur tout, lépp laa koy def. Man ci boppam damay mujj ragal ni kii, man kii, est-ce que daf ma bëgg te Yàlla rek tax? Parce que tellement que li ma koy def. Mais quand j'étais divorcée, il m'a soutenu.
Ndeysaan.
Lépp la ma nangul.
Ndeysaan.
Sama doom dafa dem ba moom rek la jàppoon ne mooy papam. Sama jëkkër buñ ñoo bokkoon kër avant. Mais boo leen bu saana wax dara mu metti ma sax, moom lay gën a touché ko man.
Ndeysaan.
Da koy jaral mu xuloo waa kër gi yëpp ndax man.
Gis nga.
Tellement qu'il m'aime.
Ndeysaan.
Billaay.
Xam naa ne yow tam li nga koy def nii neexu la.
Neexu.
Parce que ça se sent que ne li ngay def nii, mais tu es sûr que ne gisante waatuloo ak sa ex bi di laalanteeg moom Collé?
Non, pour dire vrai, sama ex, on vit pas ensemble. Moom mii ci beneen dëkk, man maa ci beneen dëkk, mais.
Kon mun nañ ne bu ngeen nekkoon yéen ñaar, kon kenn waxatu ko.
Je t'en jure. Il y avait un certain moment bu nekkoon fii, man j'étais prête à lui donner. Parce que j'étais dama ko bëgg. Pour te dire, dama ko bëgg. En plus amoon na benn moment de woon na mu day ñëw sama dëkk, te bu ñëwee bëgg na def le temps man gisante. Je vais accepter, mais alhamdulilah que c'était pas réussi. Bu jot a ñëw. Ah.
Gis nga ko, gis nga antitaay, problème bi mooy bisu la.
Man dama amoon benn problème. Dama bëggoon nga conseil ma. Parce que instant bi dama jaxasoo, xaw ma ban côté laay taxawee.
Ok, lu xew?
Dama nekkoon ak sama papa ak sama yaay. Ñu divorcé. Yàgg na, mais instant bi nii j'ai 19 ans. Maa ngi commencé di jëm mag. Après ma nekkoon sama kër papa, am fa ay problème, ma génn fa. Diir bi ma fa nekkee, problème nekkoon sama bopp, ma am benn waay bu ma xamanteel. Man bëgguma, musuma bëgg di seeti góor wala di am ak moom benn relation bi, parce que dama respecté sama bopp. Mais waa ji, xaw ma fan la ma jaar ba ma dem fekk ñu ko. Après ñu am yu ñu sekk, mais jotul egg sama kaw, mais foo nañ.
Ok. Comme ça, mon bébé. Merci mes bébés. Vous êtes trop chou, yak Toto. Oh.
Alors après amuñu sekkuñu dara, mais ñu ngi doon am yu ñuy def. Mais nag waa ji dem ba des sama bopp, comme genre mu nekk di ma fooyee, di laal samay ween.
Comme la Di flirter ak yow.
Genre yooyu di. si di essayer.
Mais awra musul glissé?
Non, mais doon na essayer de temps en temps.
Ok.
Commencement bi man bëgguma woon, mais léegi man maay bëgg di gisante ak moom. Ba nii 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 moom bëggatul, parce que am dafa am jabar. Comme ni ma nekkee woon, dafa daan promettre yéen nii di ma defal, te musuma defal dara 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 dara, te heure bu nekk fu ma woo dama koy dem wuyu. Man nag dama jaaxle, parce que déjà léegi sama problème yi commencé na dem, sama problème affaire de parents yi commencé na dem, mais waa ji de léegi instant bi de mooy sama problème, xaw ma nu ma koy def. Léegi dama bëggoon ci ay conseil.
D'accord, yow léegi loo xalaat ne danga xalaat ne waa ji daf la joob, xam na?
Non, man xalaatee ma foofu sax, mais comme genre bëgg bu ëpp bi ma ko def tam, sama moromu papa la.
Et après?
Sama moromu papa la.
Loolu du cas, ma chérie.
Baal ma, baal ma, dinaa la woo maa ngi si Dafa am ku ñëw.
Ok. Ok ma chérie, Ma chérie, xam naa wàcc nga, waaye yaa ngi déglu, peut-être yaa ngi teg say écouteur, am na ko dugg si peut xaw ma, je sais pas. Mais gis nga xarit, paa yooyu ko ñooñu ngeen di wooyee paa noonu ñoo gën a woyu kaay leen ñu woyu. Paa yooyu ñoo gën a woyu kaay leen ñu bokk association woyu. Sérieusement, ñoo gën a dangereux jeunes yi aller retour def nañ tour du monde ba ñëw toog. Ñoo mën a jommal xale yu ndaw yi, ñoom ñooy jaar seen kaw di jàll, muy yow di say morom. Defal très attention ci genre yi nii. Dañuy am seen jabar, am seeni doom yu mag yoo xam ne yéen a tolloo wala yow peut-être mag nañ la. Ñu ñëw nag di koccaatu ñoom daal seen moromu pa mère yeeg yooyu, ñoom ñoruñu leen di ak jéeg yi. Pourtant mun nañ dem ci ñoom de, waaye déedéet, xam nañ ne yéen moom bu ngeen nekkee ci âge bii rek manipuler leen day yomb, jël seen ndaw jàll ci sa morom. Bu fekkee nag ma chérie bañ nga cee génn déjà, ñu foye sa taat yi ba otoraay miin raay ba yow moom ba yàllu xuja ba jaan moom, ñamal say tànk. Bu la leeree ne kii bugg la, buggaanew la, ku taat yu mu foye lay ut, caga gratuite lay ut, ñamal say tànk balaa muy trop tard. Doomaraam yi yooyu la ñuy def, yii de la ñuy wër. Bu ñu du ñu dem di fayi ji de. Te yow wax nga ko léegi, maa yombee moo tax demul fa ñuy fay jee, mu fay ñu defaral ko fa bagage. Déedéet, ndax xam ne ne foofu du gratuit, ci yow lay ñëw, du un franc bu mu la jox, mu tëddee la ba nga nooy ba sa aana bi yaatu, mu bàyyi la fa dem jàll ci sa morom, te xam ne àdduna dàgg ba mu takk la, xalaatu ko sax. Kon dawal balaa muy trop tard, ma chérie. Jarul woote waat parce que jox naa la sa réponse, dégg nga. Xamoo ñi wayu lañ def paa yi.
Ay conseil laa soxla woon.
Waa, lu xew?
Ma bés ba damaa nekk ci kër gu mag. Allo?
Waaw, yow rek la ñuy déglu, ma chérie.
Damaa nekk ci kër gu mag, sama papa gaañu, sama yaay gaañu.
Massa.
Mais ma nekkal sama lii turandoo, mais damaa sonal.
Waaw.
Ma nekkal sama turandoo.
Waaw.
Mais damaa sonal ci kër gi.
Dalaa sonal, boo nee dalaa sonal, lum lay def?
Man damaa am 19 ans laa am. Mais am naa doom bu am 3 ans.
Dañ laa ëmbal?
Waaw.
Ok.
Li ma ëmbal, sama papa gaañu, sama yaay gaañu, aw ma fenn fu ma nekk. Sama tante bi démb sa guddi, da doon joteeg man, mu génn ma kër gi.
Waaw, lu ngeen jote?
Nee na man caga laa, duma nekk ci kër gi, naa génn wutu fu ma nekk, te man damay liggéey.
Dëgg la wala dalay inventé?
Du dëgg, barki Seydina Mohamed, may bis man xawma lu bon, defuma lu bon.
Ok.
Damaa sonn, xawma lan laa wax, yow kese laa yaakaar ginnaaw Yàlla ak Yonent bi, nga conseillé ma.
Ki la ëmbal ana moomu?
Moom boole woon ak kooku, benn sëriñ la woon, loolu yàgg na, jamono boobu sama yaay mi ngi doon dund. Billaay, instant bii nii dimb ba léegi maa ngi lay woo, damaa sonn ba bëgg la instant ma sama doom ñoo nekk, envoyé naa sa photo bu ma sama doom.
Waaw, ma xool.
Allo?
Waa, attends ma chérie, xaaral ma xool photo bi. Gisuma photo bi dem, ma chérie.
Maaleykum salaam.
Gisuma ko. Ah ok, attends, pardon, mu ngi nii.
Gis nga.
Xaaral, ñaata at nga am?
19 ans laa am.
Kii sa doom la nii?
Sama doom la, billahi. Démb ba léegi maa ngi la doon woo.
Lii am.
Instant bi sama kër dëkkandoo laa ah.
An sa dëkkandoo bi?
Moom nekkul fii, damaa nëbbatu nii dala woo nii parce que dafa waxoon ne bu ma woote fen, moo tax man ma dugg nii di woote nii.
Jox ma say bind, nu ñu koy waxatee, bàyyi ma enregistré sa message. Nu lijjanti lii, dégg nga, balaa ñu lay defal ket. Nu lijjanti xam ba xam sa histoire bi c'est véridique wala da ngay inventé.
D'accord, amul benn problème.
Waa kay, bu ñu enquêté ba pare, ma chérie, bu fekkee da ngay fen, tama du la ëppi riir.
Waaw, d'accord.
Dinaa wax nu jox nu sa numéro, nu fekk la ba fi nga nekk, Ñu waxtaan ak sa tante jooju, xam lan moo tax sa tante génne la ci kër gi.
D'accord, merci, loolu rek laa bëgg, billaay, nga jàppale ma.
Amul benn problème, ma chérie, dinañ def luñ ci mën, dégg nga?
Waaw, baax na.
Waa.
Waaw, baax na, merci.
Waa kay, de rien.
Yàlla na jàmm sama.
Amiin. Nu nee na avec plaisir comme.